Te jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Diamaguène Sicap Mbao seet si le grand champion Takké borom Seras. Gëj nañ koo gis nag, wax dëgg Yàlla gëj naa feeñ tamit ci Zarak Vision. Du ñàkk loolu dinañu ko wax. Adversaire itam ba léegi dégguñ combat ak moom, wax dëgg Yàlla. Gannaaw bu mu jógee ci suma jumul Youssou Ndour la bu lébu gi, booba léegi amagul combat. Dinañ ci ñëw incha Allah waxtaan ci ak moom, waxtaan ci lu bare bari ci biir làmbu ak situation réew mi. Du ci ñàkk moom tam xam na ci lu bari mu ñëw ci, ndax ay mbër lañ waaye tam ay nit lañ. Du ñàkk li réew mi mel nii ñoom ñu wax ci, def ciy baax. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Mohamed, ñu ngi ziar, ñu naan auzu billah bismillah inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Dolli di santaat suma yaay bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal suma sëriñ fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jóge.
Incha Allah.
Muy Mama Samba borom Ngàcc Fall. Di ñaanal sama sëriñ wit seen Seex Jëmu Fall leeru Baay Bàcc, dafa xaw a tawat. Ñu koy ñaanal mu am tan. Waaw, ak bépp njabootu paaleen.
Ok, am na solo. Fan nga ne? Gëj nañ laa gis, gëj nañ laa dégg ah.
Waaw, ñu ngi si comme liñ nekkoon rek, ñun moom duñ dellu ginnaaw, mais it amaana dëgg moom dëkk doo si nekkee. Amaana am na ñoo xamante ni doo nekkee si dëgg duñ la bëgg. Mais dama jàpp ni loolu man yorul sama wërsëg. Li yor sama wërsëg mooy heure bu ma waree bëre rek dinaa bëre.
Ok, da nga nekk ci dëgg am ñu koy bañ wala lu mu doon?
Waaw.
Ndax juñu nga fi, waaw.
Dëgg bi moom farfarloo bi dafa bëri quoi.
Ok, farfarloo.
Farfarloo bi dafa bëri.
Comme naka?
Ci doole yi rek, comme sama interview bi passé, comme sama combat bi passé, génn naa am nu ma waxee. Mais te ni ma waxee noonu mooy yoon. Ku nekkee maanaam yow nitu dëgg nga. Maanaam di nga ma nangul quoi, mais su nekkee doo nitu dëgg doo ma nangul.
Ok.
Waaw.
Dëgg gi ci lan la woon?
Non, comme ni dëkk bi taaxee rek.
Ok.
Génn si def si interview wax si, mais boobu ba léegi amaana dama gis ni sama gis-gis bu gàtt loolu moo tax ba léegi mënaguma am combat quoi.
Ok, da nga jàpp ne kon dañ lay xeex ci làmb ji.
Ndax gisuma ni yow war nga mën a am combat daan. Yow si yoon même pas une semaine wala 2 semaines war nañu waxaat sa beneen combat nga bëriwaat.
Waaw.
Waaw, mais lépp dañuy dolli sant, xam ne suñu borom bi moo ko dogalee noonu.
Ok. Mbir mi ci ñan la, promoteur yi wala?
Oui, si Promoteur yi la kay, ndax man moom yaakaar naa man pare naa.
ñan la?
Fëgg bi pare na, chaque jour mu ngi demande ay combat. Mais dañuy dem ba si biir après dootuñu ko waxaat leneen lu si jëm.
Ok, mais promoteur buñ sañoon yéen ngeen bëree am ay combat, te yow surtout yow sax fi nga toll ci làmb.
Waaw, loolu mooy yoon, ndax boobu ba léegi soo xoolee mi ngi bëgg a yàgg, te ñu nit làmb si lañ nekk, si la ñuy yëngu, moom lañ gëm, moom lañ bëgg, mais teewul am nañ suñu business yi sew yoo xamante ni su nekkul làmb it ñun dañuy lijjanti suñu bopp quoi.
Ok, mais loolu du la yàqal dara, toogaay bi nga toog, xam nga nit ñi fàtte Takké lu mel noonu?
Waaw, dina ma xaw a gêné, mais si samay supporter moo lu neex, ndax par exemple ku si nekk woo ma naan gaan combat kañ lay am, combat taxaw na wala taxaw ko. Man leen léegi rek incha Allah. Ñoom sax ñoom moo ko gën a yaaxamte.
Ndeysaan.
Parce que chaque 2 jours 3 jours kenn woo ma ne ma gaan ndax combat am na, man leen noo amagul, mais léegi rek incha Allah.
Ku lu ci mën de am mooy promoteur woowu la fi mu ne.
Non, fu mu ne nii fëgal daal fan yee barki démb woo na ma ne ma buñ la bett. Am naa yaakaar ni kii xaw ma promoteur bu dëkk seen laay xaw ma.
Ousseynou Laye, ok.
Waaw, mu ne ma am naa yaakaar ni dina taxawal sa journée quoi.
Ousseynou Laye mu Cambérène.
Waaw.
Ok, grand combat la ko bëgg a def.
Xaw ma nag, xamaguma nag. Mais man daal pare naa pour làmb. Fan yële nag mag ci woo na ma wax ma maag yenn combat yi. Mais après waxaatuma si dara quoi.
Ok, Max Mbergane. Manager bi Max la wala Fëgg la?
Manager bi Max la.
Ok.
Maanaam Fëgg la day sama lépp si làmb. Daanaka su combat taxawee su nee du ma bëri.
Taal micro bi.
Su làmb taxawoo nii su nee combat bi duñ ko jël du ma ko jël.
Ok.
Waaw, ndax doomu aadama moom da ngay am kilifa quoi. Ndax comme su méttee su ma tourné moom laay gis. Su combat amee moom mooy jël alalam di si def. Mu nang ci daj ay coono. Kan kooku li ma am si yow mooy cër. Cër bi mooy su combat di bëgg a taxaw ma woo ko ne ko carrément ñu ngi wax combat kat, ma jël wala ma bañ a jël. Moom it mbër la, dina dugg xool.
Su baaxee mën na la jëlal, su baaxul mën la bëggoo jël. Waaw.
Ok, yan adversaire nga ciblé jamono ji pour war a bëri ak ñoom?
Non, adversaire yi moo ciblé bëri bëri na. Man moom taxee soo xoolee li gën a tardé làmbam sax loolu si la bokk, ndax soo xoolee sama dooru làmb, booy si bëri dañ leen génneel yoon pour ñu mën a génn.
Ok.
Mais man rek laa gis sama làmb yoo xam ne sama premier combat ba kii amul ma benn combat boo xam ne combat bu yoon la wala ñu may tànnal yoon wala genre yu mel noonu. Xëy na su nekkoon yoon la rek, mais instant maa ngi si kaw bu yàgg. Mais bañ a taamu adversaire, man ku ñëw mën a la aja ñu bëre, ndax doo xoolee adversaire yi gën a tëlaa bëreel ci làmb ji. Mais it lépp dañuy dolli sant, xam ne suñu borom bi noonu la ko dogalee.
Ban position nga ne ci làmb, ci li nga jàpp, ban position nga ne ak ñan ñooy say morom?
Non, man samay morom moom wax dëgg yàlla, ku si mel ne ñoom Modja, ñun ñëpp ay adversaire lañ.
Modja.
Waaw, ku si mel ne booy yu dëkk Kees.
Modou Anta.
Modou Anta, ñooñu ñëpp ay adversaire lañ. Waaw.
Ok.
Dafa jot ñooñu ñu may ñu chance quoi.
May chance, may chance, ok.
Ndax soo xoolee si Youssou Ndour laa jógee.
Waaw.
Te Youssou Ndour soo xoolee amaan na fi combat. Ba bëre dóor mu daal. Mais pourquoi pas man mënu ko moo amaat combat.
Ok, mais ñooñu ci ñooñu moom dañ leen may chance, mais amu fi ñeneen morom yoo xam ni da leen bu taxawee dañ naan combat.
Man aw ma problème adversaire, man na combat bi taxaw rek. Nañ woote ne diw ma ne diw kii la, ñu ne ma acca, man aw ma lu ma ciy diriger. Waaw, suñu ma nee suba suba fëgg, su ma ne woon suba suba pare pour dem bëri ji, damay pare pour dem bëri ji, aw ma lu ma ciy siigi saak.
Ok. Ci toogaay bi nga toog, làmb yaa ngi dem di avancer. Combat yaa ngi bari, chaque samedi dimanche dina am combat. Naka nga jàngatee làmb ci jamono ji?
Waaw, mais loolu moom neex na, loolu moom neex na wax dëgg yàlla, ndax làmb moom li koy gën a dooleel, li koy gën a ëppal jëmm moom mooy que amaana chaque dimanche ak samedi làmb am. Day tax làmb day neex te da ngay bokk ci làmb quoi. Waaw, prenn saa yi da ngay dem stade nii seetaan nii, mais da ngay jékki-jékki sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Waaw, lépp ci deret bi quoi.
Mais gëj nga stade ah, kañ nga gëj stade?
Non, gëjuma stade nag. Non, gëjuma stade de.
Ok, loolu am na solo. Génn nañ ci ay combat lu ci mel ni Niang Ndaw Zarko tombé woon le 4 février, Fils de Balla Lac Rose. Ñu jëmaat ci yeneen i combat dem ak dégg nga affiche yi nga xam ne taxaw na. Du ñàkk dégg nga ko, muy Quench. Seen frère ak la Alioune Seye numéro 2. Niang bu Ndaw itam war a bëreek ama neex. Combat yooyu, affiche yooyu noo ko gisee?
Waaw, lamb yooyu neex na, lamb yu neex na. Quench si moom dañ koy ñaanal ndam rek, comme ñoo bokk dëkk Lamsaar. Te ñoo bokk écurie. Di ko ñaanal ni mu ci duggee ci bisimilahi rahmaani, yàlla na ci génne noonu ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, Ñaamu Ndaw ak kii nag.
Ama neex.
Waaw, lamb la. Ñaa di ko xamal ni chance bi warul essoufflé wu waat daal.
Ok.
Waaw, waruñu ko mën a may ñaari yoon muy essoufflé wu.
Muy essoufflé wu,
waaw. Mais na xoolaat boppam bu baax. Xoolaat fa mu doon nekk ci ginnaawam. Delluwaat foofu.
Moom Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Ok, lu mu manqué jamono ji?
Li mu manqué, sama gis-gis bu gàtt, xaw ma nag, man xaw ma comprendre ma ba léegi nii nii nii, mais sama gis-gis bu gàtt maanaam Lac am na lu muy joué si live am lu bëri quoi.
Lac de Guiers.
Waaw.
Ok.
Ndax maanaam gis nga soo nekkee xale nekk mbër mu ndaw, mbër mu mag da lay dimbali. Si li mu lay dimbali xam nga mooy lan, maanaam fii ak yéen a ngi jug di ànd entraînement lay teg lu metti, maanaam loolu da lay yokk adversaire, maanaam sa adversaire suy gis vidéo yooyu sax. Maanaam moom mémoire am dootul toog carrément.
Ok.
Day jàpp ni booy bi mi ngi rey boppam. Mi ngi def amaana, waaw, moom day yokk potam ci loo xamante ni sax moom turam yeggu fa quoi. Ndax doo xoolal ñaar su waree bëre nga tourné gis moog Lac ñu ànd, Lac di ko forcer, defal lii, defal lii. Maanaam image yooyu dafa nekk image yu rafet quoi. Waaw, mais li ma koy ñaan mooy diggante moog kii bu mu xool lenn lu yàq diggante mu def ko si. Lac magam la, na ko gën a tey ji la koy war a gën a jox bopp. Xam ne loolu ak àdduna ñooy ànd quoi. Waaw, bu bañ ko jàppal dara wi teg si.
Ok.
Sama yoon nekk si nag, damay defar rek.
Waaw, kon yaakaar naa ne làmb ji mu jógee Lac manqué na ci loolu, yaakaar naa ci sa gis-gis quoi.
Waaw, manqué na.
Ok.
Manqué na si trop, man loolu laa gis quoi. Waaw. Xaw ma nag. Waaw, mais sama gis-gis bu gàtt man loolu la ma jox quoi.
Ci wàllu bëre, ndax xeeboo ko ci li muy bëre?
Non, wax dëgg yàlla mbër la, mbër la de, ndax amaana soo xoolee ay combat am, amoon na combat yi gën a të. Ñaan dina demam du dem te du ñëwee daa jàpp daan. Mais bisu defet bi du bisu ndam quoi.
Waaw.
Ku dul daanu amul.
Dëgg la.
Jour boobu su ne woon moom mooy daan Zarko, kenn mënu si dara. Mais suñu borom bi moo ko dogalee, xam ne defetam fii la koy amee. Mu gën a defaraat toogaayam. Nekkul loo xamante ni lu koy yàqal lay doon. Day gën a defaraat toogaayam, xool tànk mi taxawee. Defet pour loolu kese la. Te bëre ak daanu ñoo ànd, sport la.
Ok. Quench Alioune Seye, am na ñu ni Quench warul woon jël Alioune Seye numéro 2. Loolu noo ko gisee?
Waaw, mais xam nga man Quench mënu ma ne ko bul jël Alioune Seye 2 ndax xaw ma li nekk si poosam. Ndax soo xoolee Quench moom it bi mu bëree maa moom ñoo bërandoo woon.
Waaw.
Ba tey jii moom mi ngi doog a am combat. Ñu ko waxee combat moo Alioune Seye fekk lu ko jaral da koy jël. Ndax làmb ji léegi nekkatul ay adversaire, léegi xaalis la, business. Waaw, ndax soo xoolee ñi war a bëree bëriwuñu. Mais da ngay xool léegi benn boy bi bëree 3 combats 4 combats di bëree grand yoo xamante ne ñoom ñooy maanaam dafa guñ ci làmb loo xam ne war nañoo bëree grand yooyu.
Ok.
Waaw, mais maanaam coowu làmb ak loolu moo leen di boole. Waaw, mais it man dama si ànd xam ni làmb la, mu def lépp képp kantaam loolu xamante ni lépp loo xamante ni su ko defee dina si am ndam. Yàlla suñu borom bi sutura.
Mais xëy na dañ ni baaxul ci Quench Alioune Seye numéro 2.
Ah mais làmb nag loolu mooy làmb.
Par rapport ak Kaawa yu mu jógee yu mel noonu.
Waaw, mais gis nga làmb doo si nekkee soo bañee risque yow nga bàyyi làmb dem xooli ji leneen. Làmb chaque jour risque la. Chaque jour combat bu taxaw ñu ne kii moo mën, après beneen mbégteel mun na fa am.
Ok, loolu am na solo. Ñu jeexalee ci réew mi. Quench ku taxe ku ne xam na ni chaque jour da ngay défendre peuple bi, défendre jeunesse bi comme d'habitude, comme ni nga koy defee chaque interview. Wax nga ko sànq, loolu moo tax xëy na gars yi di la bañ a tëggal combat ci li nga wax. Réew mi naka nga ko jàngatee jamono ji ak situation bi ni mu tëddoo jamono ji?
Waaw, réew mi maanaam niñ ko jàngatee gis ñu si suñ bopp quoi.
Ok.
Ndax amaana Sénégal moom dëkku jàmm la te jàmm lañ xam. Mais amaana su dëkk bi di tàqee rek xamal ni am na lu ko waral daal.
Waaw.
Te jëf yi teguñu ko si yoon. Ndax Sénégal moo nekk bépp dëkk boo xamante ni kilifa yi dañuy génn wax. Ñu déggal leen. Te soo xoolee bi ñu defee li kilifa yi ba léegi gisoo benn kilifa bu génn wax. Moo lay wane ni kan liñ def teguñu ko fenn.
Ok.
Affaire yi nañ jël xel yi delloo ko ci Yàlla. Nguuru Yàlla kese moo dul jeex. Nguur ay jeex de. Bu Yàlla kese moo dul jeex.
Waaw.
Mais suñ borom bi soo ko yoree dina la laaj nan nga ko téye woon. Ndax yaa ngi ci doon def te Yàlla rek tax. Mais jaay doole bi dafa bëri. Dëkk bi man sama gis-gis bu gàtt, jaay doole bi dafa bëri.
Jaay doole bi.
Waaw, dafa bëri.
Ok.
Te ñi ñu war a défendre ñoom ñooy xeex ak ñun.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñoom maanaam ñoom ñooy exemple. Ndax loolu day nekk loo xamante ni maanaam say woyu doom lay doon. Kilifa bii président moo fi defoon lii, kilifa bii moo ko dindi ne ko lii nga def tegoo ko fi, lii la ñuy def. Ndax président moo génn nañu dañuy voté, dañuy élection. Kon tey du toogee ba heure bii nii ne loolu du am ak yeneen business yi fi xew yëpp. Te xam nga ni kan Ousmane Sonko loolu ñu ko doon def yëpp ay tooñ la. Tey gis ngeen Ousmane Sonko mu ngi kaso. Tey gis ngeen lu gën a pire waat. Moom bi muy jël dëkk bi. Ñun dañ doon fight, waaw, xeex Ablaye Wade pour mu génn fi. Moom ñu amoon si moom yaakaar. Te dañ ko xeexal liberté moom ba mu ñëw jël dëkk bi téye. Amaana na jël xelam delloo ko si loolu noonu. Te xam ni ba muy jël dëkk bi population bi dañoo jaayante woon pour mu jël ko. Yow sa heure mat na, yor nga ko ba ni mu ko war a matalee, jox ko si njekk ak teraanga. Pour man warul ñaaw. Ndax amaana am na loo xamante ne xale yu ndaw yi sax léegi da ngay génn ñuy am na ñuy communiquer si xale yu ndaw la.
Waaw.
Xale yi nga xamante ne ay 5 ans lañ am. Waaw, moo lay wane ni dëkk bi tegul si yoon. Waaw, mais lépp nag ñu ngi dool si loxo Yàlla. Yàlla moom gëmul nelawul te lépp dina jeex. Bis day ñëw dañ koy nettaliwaat rek.
Ok.
Waaw.
Li ñu koy teg moom Ousmane Sonko nga d'accordul wala li ñuy teg peuple bi nga d'accordul?
Lu ñu teg Ousmane Sonko d'accorduma si, lu ñuy teg peuple bi d'accorduma ko.
Ok.
Nga peuple bi dañ leen war a respecter ndax peuple moo la teg. Su nekkul peuple doo tegu. Te moom moo la gën a xam ne jamono juñ toll nii peuple bi wàññeeku nañ ci moom 100%. Su amoon 100 it 20 la fa am. Wala it su amee 20 la leen ña fa ñëw ñëpp xaalis moo leen fa indi. Waaw, dañ leen di fay ñu ñëw.
Mais élection moom suñ fa xasee ba dem ni moom ki Yàlla suñ borom bi teg kenn mënu si dara. Kooku koy falu.
Ok, manifestation yi ak xale yi ciy dee itam naka nga ko gisee? Sa xol dina la may yu ngay seetaan yu mel noonu wala ngay gis yu mel noonu?
Waaw, loolu moom du ma la nëbb, su ma koy seetaan nii moom wax dëgg Yàlla samay rongoñ day wàcc.
Ndeysaan.
Waaw, damay ñëkk quoi, damay jékki-jékki sama xol bi day bon. Ba ma naan sax su ma Yàlla mayoon benn pouvoir bi nii, lii nii day jeex, barki alxuraanu karim. Mais it du ma si mën dara ndax damay xam ne suñu borom bi moo dogal lii. Du teg jaam it lu mu attanul, lu mu attan rek lay teg.
Waaw.
Waaw, mais bis bu ko tegee jaam xamal ni bis dina ñëw dina ko teggi. Waaw, ñun loolu rek la ñuy del di sant. Waaw, man nag du ma manifesté wu nag, mais maa ngi koy jooy sama biiru xol. Waaw, di ko sama biir xol laa koy jooyee. Waaw, mais te xam ni lépp dina jeex.
Ok. Yéen bëri nag genre yu mel nii bu ci amee da ngeen di xaw a sonn. Des fois ñu tuumaal leen wàllum nervi xewoon na barki Demba Ndiaye rek Coly Faye sa frère ba yaa gars yi posté benn photo ni moom la ba mu génn di wax di ñaawlu lu mel noonu. Mbër yi taxawaay bañ ca war a am ban taxawaay lay doon?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla maanaam man sama gis-gis bu gàtt, man dama naan ñàkk wërsëg mënul weesu ngay xam li ngay fay par weer, wala ñàkk wërsëg mënul fa weesu ngay ñu naan la dañ lay jël journée di la fay. Man maanaam yi genre geste yooyu noonu man neexuma, gëm naa sama bopp gëm boo xamante man lépp luy ñëw si sama vie rek mbégteel lay doon, mais gëw ma ma programmé ko. Ndax yu mel noonu woo nañ ma si maintes fois, mais doo ma waxee dama naan leen amoo leen maqaama boobu.
Wàllu nervi.
Waaw, ndax man gëmuma loolu quoi.
Ok.
Li ma gëm mooy ñàkk jariñu. Waaw, loolu du liggéey quoi. Waaw.
Ñu fare ci nguur gi ñoo lay woo wala ci opposition?
Non, côté bi yëpp lañ may woowee mais man moom bi may xale ba léegi dama nekk bañkat wax dëgg Yàlla. Man nag su ma bëggee nit dama koy bëgg te Yàlla tax. Du ma ànd ak moom ngir xaalis. Man dinaa bëgg nit ngir nii, man Ousmane Sonko nii su fekkee xam naa si njabootam kenn amul. Mais li ko dugal sama biir xol sax xaw ma ko, barki maam Serap Fall, te mu njëkk bàyyi ma ko sax xel. Mais amaana jëf yi def nii ma teg si sama bët.
Ndeysaan.
Sénégalais bëggul kuy néewal doole moroomu sénégalais.
Dëgg la.
Soo far force sa xol day sot. Instant yi toll na si man foo xamante ni man mënu ma la comprendre ne fii la toll. Waaw, doy yooyu noonu toll na ko si man wallaahi.
Ndeysaan. Ok, loolu am na solo. Lan ngay wax xale yi, lan nga leen di gën a ñaax ci ñu gën a jox bopp peuple bi wala ñu gën a respecter seen bopp, gën a xam ne tamit liñ doon?
Non, xale yi moom aw ma leen lu ma leen di wax, ndax wax dëgg Yàlla ku nekk yaa xam li nekk sa biir xol, te ku nekk yaa xam ni nga koy jooyee. Man ni ma ko mën a jooyee mooy génn naa si presse bi wax, xam ni kii fii la féete, xam ni kii lii la bëgg. Waaw, keneen kii ku si am ku si nekk sa yëg-yëg yow yaa ko xam, mais mënuma leen lii la, mais ku si nekk sa yëg-yëg yow defal. Waaw, ñun moom ñu ngi dolli di sant di waaw di ko jooy chaque jour nag. Waaw, di jooy chaque jour, waaw, pour mu jeex. Waaw, cool yi duñu lu ñu gënal quoi, ndax taal bi ñuy taal neexuñu. Mais yow imagine da ngay xool tey sa papa mun na nekk si yoon bi di ñibbisi, wala sa yaay, wala mu feebar, wala genre yu mel noonu. Te imaginer nga taal dëkk bi, oto yi taxaw munul dem, wala nga war a génn dem jënd ji ordonnance, am ay urgence yoo xamante ni yooyu yëpp da siy am. Waaw, ñun du doon suñu sago dëkk bi jàmm moo fi am. Waaw, mais jàmm bi it si président lay jóge quoi.
Ok.
Waaw, su bëggee dëkk bi am jàmm rek day am jàmm. Waaw, du génnee wax ak peuple bi, wax leen li ñuy mën a dégg, ñu def ko si fair play mu jeex. Mu jeex, ñu xooli ji leneen quoi. Waaw.
Mais mbir mi lu koy faj, est-ce que manifestation dina ko faj wala?
Waaw, ku nekk yaa xam ni nga koy jooyee. Ndax nit ki moom tey man su ma amee lu ma metti, man nii laa mën a def génn wax. Yee keneen su amee lu ko metti, xëy na kooku taal la mën a def pour am lu ko neex. Yee keneen ak keneen noonu, ku nekk ak yëg sa yëg-yëg bi nga ko yëgee.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy lépp sant rek, sant bu baax a baax a baax, di sant it waa Seras bu baax a baax a baax. Ku si mel ni suma turandoo taqee aw ma fayam quoi. Ku si mel ne Lamine Sow Alzantis aw ma fayam, suma xarit la, sama ami d'enfant la, te ku sori si man la. Ak ku ma sama benn xarit bu ñuy wax Moustapha Goudiaby Tafa. Maa ngi leen di sant bu baax, ak sama boy yi ñoom Sayar, ñoom Thio, ñoom Ablaye Seck, sama boy ñoom Jibi Canada. Waaw, sama boy yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax période bi ñu toll nii ñoom ñëpp a bëgg ma am combat.
Waaw, di dolli wit di santaat booy Grand Yoff yi, ku si mel ni Ousmane Gandigal. Waaw, booy samay booy lañ, samay gaañ lañ, wax dëgg yàlla. Booy Zarko yi. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëggee. Waaw, di leen wax ni gaay yi ñëw, man maa ngi fi.
Incha Allah.
Waaw, làmb rek.
Waaw.
Lii làmb quoi. Làmb yooyu ceddo la. Waaw.
Incha Allah. Jaajëf.